Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk Thiès, yéen ñi choisi seen télévision Sams TV. Tey nag ñu nekk fii ci foire bi nga xam ne waa REIT ñoo ko organisé, muy neuvième édition. Gars yi, ku ci nekk indi nga sa xar exposé. Ñun nag dinañ doxantu tuuti àgg ci biir, waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy éleveurs yi, ñu wax ñu kan mooy seen ndey, kan mooy seen baay, xar bi nan la sokkee ko, fu mu jóge, ñaata lay jar ak yan façon xar ñoo fi ne. Gis naa fi ay azawat, gis naa fi ay bali bali, gis naa fi ay laadum. Kon dañuy doxantu tuuti ànd ak sama cameraman bi nga xam ne mooy mag buur la, ñu daal di laaj gars yi ñu tontu ñu. Merci beaucoup, ñu dem. Salaamaaleykum jëwlin, maa ngi lay ziar.
Salaamaaleykum cheikh bi, maa ngi lay ziar, maa ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp.
Tur bi naka la?
Tur bi Fallou Ngom la quoi.
Fallou Ngom, te da nga ñëwoon ci foire bi waa REIT organisé, def sa exposition. Mën naa xam bergerie bi nan la tudd?
Bergerie bi ngi tudd bergerie Massalikul Jinaan.
Massalikul Jinaan, moom nga tuddee jumaa ji.
Waaw.
Yow na nga mën naa xam xar bi nu mu tudd?
Xar bi mi ngi tudd Notron.
Muy tudd?
Notron.
Notron.
Juddoo fii nii si gétt gi quoi. Nekk Cheikh, waaw, après mu juddoo fii, nekk xar boo xam ne vraiment moom am na ci yaakaar. Léegi foire si la ñëw si foire bi dugal ko, mu jël deuxième si jeune mâle yi quoi.
Léegi xar bi nii mën naa xam ñaata mois la am?
Xar bi sax am na 11 mois.
11 mois la xar bi am. Xar bi tey jii nii maanaam bu ko nit bëggoon a jënd tey, di nga ko ko jaay?
Non, xar bi moom bu mu am 7 mois fay nañu si 13 millions.
Bi muy am 7 mois fay nañ ci 13 millions.
Waaw.
Kon donc xar bi nii nii jaayu?
Non, jaayul. Xam nga dañu am benn mal ba tudd atomique. Waaw, benn mal boobu ñoo ko yor, mal boobu ñoo élevage ñëpp xam nañ ko, mais dañuy yor ay doomi jigéen pour bu ko booleeg mal bi pour mu tëb leen quoi. La moo tax jaayuñu ko.
Ah donc kon xar bi géniteur nga koy def?
Xar bi géniteur ba pare moom doomu atomique yi sax yàlla dafa def moom dafa dugg compétition, ay doomu atomique dugg, doomu atomique mu yor meilleur agnelle, moom mu jël deuxième.
Doomu atomique moo jël annuel, moom mu jël deuxième.
Waaw, te ñoom lañu bëgg a boole.
Ah, ñoom ñaar nga bëgg a couplé?
Waaw, couplé yooyu noonu, waaw.
Waaw, mais maanaam couple boobu tey jii boo ko defoon, doom bu ci juddu maanaam premier prix bi ñaata lay doon?
Non, prix moom xar moom amul prix. Xar moom amul prix, xar moom tey nit moom yaay ñëw xool ak lu ma jaral ak man ñaar laa ko bëgg a jaayee. Xar amul prix, laadum moom amul prix. Ça dépend nag ak xar bi nu mu mel.
Xar bi ban race la?
Kii laadum la.
Ah, yi mooy laadum.
Lii mooy laadum, waaw.
Mais benn melo la nii.
Moom non, dafa am na taas quoi, am na taas, waaw.
Waaw jëriñ, yow ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, maa ngi jaajëfal ñëpp. Waaw, di la wax sama numéro mooy 77 374 36 35. Waaw, ku bëgg ñëw si bergerie bi rek, incha allah boo ñu contacté ñëw visiter, waaw, xool si xar yi.
Incha allah xam naa dinañ gisante waat ak yow, jël numéro bi, ñëw ci yeneen émission, toog ak yow gën a yaatal waxtaan.
Waaw, incha allah amul benn problème.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Si sëriñ bi.
Salaamaaleykum jëwriñ.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, tur bi naka la?
Bon, man maa ngi tudd Saliou Pène ah.
Saliou Pène.
Oui.
Saliou Pène, bii ban bergerie la?
Bon, bergerie bi mi ngi tudd bergerie Baye Modou Pène.
Baye Modou Pène.
Oui.
Ah, tey ñu ñëw fii ci foire bi nga xam ne waa REIT ñoo ko organisé, ñu gis ne nga indi fi ay xar yoo xam ne car macha allah yal na leen cat seexlu. Mën naa xam tey jii nii xar bi taxaw nii maanaam kan mooy baayam ak ban race la?
Bon, xar mi taxaw nii baayam mooy Bidéo bu Faax. Bidéo bu Faax ku xam mooy sëtu doomu magistrat la. Donc kii sëtu magistrat la quoi. Donc moom mi ngi bokk ci pédigré bu am solo. Donc moom ligne magistrat la quoi.
Ligne magistrat, moom ban race la?
Donc moom race laadum la.
Laadum la.
Laadum la, waaw.
Waaw, tey jii nii vidéo bi mi tey bu ko nit bëggoon di nga ko jaay?
Waaw, nii actuellement nii taxawoon pour jaay ko, dañ taxaw pour liggéey ci quoi.
Ah, maanaam géniteur nga koy def.
Waaw, géniteur la pour mu defar gétt gi. Ci loolu la ñëw, dañu nekk ci yoonu liggéey, donc taxawagun pour jaay quoi vraiment. Waaw, moo boo xoolee moom catégorie espoir la. Donc production am la ñuy xaar d'abord, buñ ci liggéey ba pare, bu yàlla def jàmm ñu xool production am jaar yoon, ñu door a xool naka lañ tax dañ koy jaay wala am dañ koy téye pour liggéey ci. Te am nañ ci yaakaar ni moom vraiment c'est un bon géniteur, voilà.
Mën nañ la ci fay prix?
Bon, actuellement nag dégguma ci prix quoi. Voilà, vraiment.
Mais bëggoo koo jaay?
Non, actuellement bëgguma jaay moom, vraiment bëgguma jaay prix.
Waaw, tey jii nii par exemple moom tey jii bu produire doom bi maanaam prix bi ci gën a néew ñaata la?
Bon, production ça dépend ci accouple li nga ko accouplé ak femelle yi. Parce que boo xoolee en général femelle yi mooy différencier doom yi quoi. Waaw, mais vraiment côté prix moom ça dépend, ñun prix moom duñ ci jouer quoi. Waaw.
Léegi nii tey lan ngay wax ñi nga xam ne ñooy seetaan Sams TV, ñu gis gétt gi nii, tey ku bëggoon am sa numéro nan lay def?
Waaw, ku bëggoon am numéro bi mi ngi ci bâche bi. Numéro bi mi ngi nekk 77 602 89 80. Bergerie mi ngi nekk derrière hôpital régional de Thiès.
Waaw, ñu ngi lay kontaane.
Voilà, merci beaucoup waa Sams TV. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Kon ni ngeen ko gisee, ñu ngi nii ñu nekk ci bergerie bi nga xam ne mu ngi Baye Modou Pène, ah nekk fii ci Thiès kaay derrière hôpital régional. Képp ku bëgg numéro bi rek, waaw, da ngay def le 77 415 46 99, 77 415 46 99. Merci Baye Modou, ñu ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon.
Salaamaaleykum jëwriñ, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Tur bi naka la?
Jigo.
Jigo, waa Jigo, bii ban bergerie la?
Ci bergerie Sall Gayke Diouf.
Ah, xar bi moom, ah, xar bu jigéen la.
Waaw, xar bu jigéen la.
Xar bi ñaata weer la am?
Kii moo si 24 mois.
24 mois. Tey jii ku ko soxla woon di nga ko jaay?
Waaw.
Ñaata lay jar, prix fu mu yem?
Prix bi pour yow soo ñëwee waxaale ba jiboo rek. Waaw.
Tey jii ku soxla woon sa numéro ni muy def?
Ah, composé 77.
77.
889.
889.
83 81.
83 81. Waaw, mais xar bi moom, ah, toor fa kàlla de. Ah.
Looy wax ak gaay?
Maam Cheikh, yow lan ngay wax ci xar bi?
Waaw.
Maam Cheikh, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Ñu nekkoon fii ci bergerie Khadimou Rassoul. Ah, gis ngeen xar baa ngi noonu, mu nee na 24 mois la am. Nee na képp ko soxla woon rek, boo ñëwee ci moom, numéro baa ngi noonu ci suuf, di ngeen ko jël, dina jokkoo ak yow. Ñu leen jaajëfal beneen yoon, ñu nekkoon fii ci Sam TV.
Sont déclarés qualifiés. Catégorie mâle adulte. Puis.
Oui, coach, derrière toi.
Mâle adulte qualifié, tel ma lii ma ñëw ci moom. Qualifié, mâle adulte. Box numéro.
Silo.
Box numéro 13, qualifié. Mâle adulte. Box numéro 23, qualifié. Mâle adulte. Box numéro 43, qualifié. Mâle adulte. Box numéro 53, qualifié.
Moussa.
Mâle adulte. Box numéro 76, qualifié. Mâle adulte. Box numéro 122, qualifié. Mâle adulte. Box numéro 124, qualifié. Mâle adulte. Box numéro 172, qualifié. Benn la rek, benn la rek, benn la rek. Moussa, benn la rek, benn la rek, benn la rek, benn la rek. Waaw, dama lay wax rek, benn la rek. Waaw, benn la rek, bàyyi li ngay def.
Nekk ci foire bi nga xam ne waa REIT ñoo ko organisé, muy neuvième édition.
Man de sama appréciation ci waar bi
Actuellement nii ñu ngi nekk ci moment bu doy waar, maanaam femelle yi nga xam ne ñoo ko doon jaayante, maanaam concours bu mag bi.
mooy wallahi xale yi def nañu liggéey bu extra,
Ñii sama ginnaaw ay xar yu jigéen lañ, ku ko ci wax nag doo ko gëm, waaye tunga ne du teew ñuy na taal.
aj nañu baar bi ca kaw a kaw ci wàllu production, ci wàllu organisation, ci wàllu détermination, mais également ci wàllu valeur foire.
Ñu ngi nekk au nombre de neuf, ñu war a jaayante, ñu war cee génnee trois yi nga xam ne premier bi, deuxième bi ba ci troisième bi. Maa ngi dégg ñu naan cagnotte bi, premier bi dina am 750 000, deuxième bi topp ci, troisième bi topp ci. Xam naa ci kanam tuuti dinañ doxantu ba ci xar yi nga xam ne ñoo nekk nii suñu ginnaaw, wan leen kii premier bi, kii deuxième bi ak kii troisième bi.
Tey jii foire bi mënees na koo présenter comme label au niveau international,
Ba léegi ma nekk ak sama cameraman bu ñaawul bi, mag buur la.
niveau bi kawe.
Dans quelques instants ñu daal di doxantu tuuti ci xar yi.
Gars yi def liggéey bu nice, invité.